Asalaamaaleykum, ma nuyuwaat leen. Tey damay ñëw ak yéen ci situation bu doy waar bu mat a bàyyi xel bi nga xam ni askanu Yàjjin ca Tiwaawan ak li ko wër ñoo ngi koy dund. Donte nag lii du lu bees ci Sénégal, ndax càccum suuf, foqati suufu baykat, nangu suufu baykat, toroxal baykat ci lu tegul fenn yàgg na fi. Jamono ji may wax ak yéen, meeru Tiwaawan di Diop Sy en complicité ak ay promoteur ñoo xëy dem ca Yàjjin ak li ko wër, maanaam Yàjjin 1, Yàjjin 2, Kër Bamba Ndooy, Siinu Xaali, Kër Matar Xaali ba jàpp Ndindi, di terrasser seeni tool, dagg seeni garab yi, yàqate gàncax yi fa nekk. Ku xam zone boobu xam ni zone mbayum dër la, maanaam maraîchage. Ñii jëmbatoon ay mango, limon, salade, lépp ñu yàqate ko te amul benn déggoo wala waxtaan boo xam ni Diop Sy amal na ko ak askan wi laataa loolee. Maanaam nii la mbir mi demee: yaa moom sa suuf, waaye damay ñëw dagg ko te duma ci waxtaan ak yow dara, parce que amoo kàddu, amoo droit. Nii la Diop Sy di doxalee ak askan wi, jaay doole gu amul fenn. Ba ci armée la nekk ca Yàjjin, Diop Sy ak i niraanam sëqatal nañ ko ndax alalu àdduna. Di fàttali ni askan wi néewuñu kenn du laal seeni tool, waaye lanu bëgg mooy balaa kenn di jël seen alal na waxtaan ak ñoom lu leer. Lii dafa leer ba mel ni midi. Waaye nag comme Diop Sy moom xamul luy mairie, depuis ñu fal ko Tiwaawan xamul lu mu war a liggéey. Boo déggee Diop Sy rek mooy ma ngay xëccoo suuf, ma ngay yàq marchandise yu màgget ya nekk ca marché di wër lu ñu yóbbu ca kër ya, ma ngay wax ay toj-toj ak lu kenn xamul. Waaye lay priorité moom doo ko ci dégg. Taxawu askan wi ci lañu bëgg ak jafe-jafe yi ñuy jànkonteel mu faj ko, mais malheureusement du ko def ndax mënul, bawul ba noppi di forcer. Maire yi wër di wax ak di séddale xaalis pour ñu fal la mënu ko yor. Waxoon nañ leen ko ca élection ya. Moo tax askanu Tiwaawan war a bàyyi xel bu baax ci naka la ñuy falee, waaye ku bëgg a falu rek di wër di séddale xaalis ak féetale sa bopp fenn ci loo xam ni gëmoo ko, àggul sa xol, mais lay sa yéene mooy corrompre conscience askan wi ba am li nga bëgg, doog a mën a soppeeku ni kàkkatar. Loolu moo fi war a jeex. Bu yàggul rek, zone bii concerné quartier rattaché yi amoon nañ problème mu ndox mu yàgg ak seen forage bii paanoon ba ñu yore woon bor bu toll ci 14 millions, te ba tey Diop Sy waxu ci, defu ci. Ba tey jii bor bi des na ay millions yu ñu war a fay ci ñuy dóor dàqe di daw dépense. Su fekkee ni bien-être population bi moo la ñor, lan ngay xaar ci taxawu leen ci bor bii? Ndax ba ngay campagne la nga séddale woon moo ko ëpp fuuf, mën na ko mbuboog sër. Léegi nag lenn moo fi nekk: askan wi ñoom moom seeni suuf, nangu ko te waxook ñoom lu leer mënul nekk. Lii jàmm mooy wax ak ñoom lu leer ba déggoo am. Ku def leneen yaa bëgg leneen lu dul jàmm. Mënoo ni fii zone industrielle la ba pare romb fii zone d'habitation bi nekk, fii gën a jege tali bi, gën a jekk ci dëkkuwaay, dem ci àll ba naan fa ngay def lotissement ak lu ma xamul. Lii du pexe yu jub te xel mënu koo nangu. Nanu tàmbali fa nu war a tàmbalee ba keroog ñuy agsi ci tool yi, waaye romb tool dem di yàq yeneeni tool ndax amaana dangaa jàpp ni ñii amuñu doole, amuñu kàddu, amuñu ku leen xeexal, ay caaxaan la. Ci ay xibaar nee nañ ay logement enseignant lañu fay waajal, moo tax ñuy profité ak di ndax ñenn ci population bi naan leen lotissement bi pour yéen la ak di ngeen ci maanaam ay kër ci lu yomb. Képp ku ñu fi wax loolu nga koy gëm, xamoo li xew. Li matalaaj sax mooy ndax Diop Sy joxewul ay parcelles ci acte ba noppi door a ñëw di forcer lotissement bi ci tooli jàmbur yi. Question la damay laaj, tontu lay xaar. Nit ku nekk nag la koy dundal, ku ko jël yaa ko rey, te reykatu nit assassin la ko tubaab bi tuddee. Lotissement bu jógee 500 hectares du ay fo. Na population quartier environnant yëpp ak borom tool yi taxaw jàkkaarloo ak ñii, te bu leen jaralee benn mu jaral leen fukk, ndax mbéjum kanam borom koy fajal boppam. Te ñii ku leen seetaan ñu jaar ci kaw askan wi, jaay leen doole, nangu seen suuf, tong-tong ko comme d'habitude. Quartier rattaché yi dañoo am ay droit comme ni ko yeneen quartier yi amee ci Tivaouane, mais seetlu gi mooy njiit yi ñoom la ñu gën a ñàkkal fayda ci lépp. Heure bu nu fa dikkee rek dóor marto moo leen fa yóbbu ak xool nu ñuy naxee population yi, waaye du leneen. La ma waxoon waa Tivaouane Peulh, quartier Nimzatt Almadies nag, moom laa leen di wax. Réew mi réewum yoon la, te procureur yëg na lépp. Ñu am yaakaar bu baax ni dina def liggéeyam. Bu yoon deful liggéeyam nag, am leen fële wut seeni yat def ko muy yoon, ba ku fa jaar di terrassé ngeen teg ko ci yoon. Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen chronique.